Sénégal, taaru Sénégal, teranga la.
Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum àdduna. Dina wax ni tey ñu ngi fii nga xamante ni mooy Plan Jaxaay, ñëw ànd ak suñu site bi nga xamante ni mooy Actubalier, ñëw seet si fi nga xam ne mooy Ibrahima, ñëw def suñu émission Taaru Sañse. Taaru Sañse nag boo ko déggee, ñu ngi ci tailleur yi, ñoo ngi ci cosmétique yi, ñoo ngi ci nga xamante ni mooy borom tissu yi. Waa tey ñu ñëw fii seet si ki nga xamante ni mooy Ibrahima, xale bi nga xamante ni talent dong la, fees dell ak talent. Di leen wax ni na leen dugg ci biir ñu xool ni muy def. Sama cameraman, topp ma. Waa sama cameraman, comme ni ma la ko waxee woon léegi, nee naa la ñoo ngi fii nga xamante ni mooy ci Ibrahima. Ñu ñëw xool Ibrahima li nga xamante ni moom lay liggéey, moom lay def, ñu xool talent wam naka la koy doxalee. Eti bisimilah. Waa mbokk yeeg xarit yi, comme ni ma leen ko waxee woon, ñoo ngi fii nga xamante ni mooy ci Ibrahima. Ñu laaj ko tey naka la giwee liggéey bi ak Ibrahima naka la jëree liggéeyam. Naa def Ibrahima?
Maa ngi fi.
Fan nga nekk fii, nu mu tudd?
Waaw, Ibrahima Niang lañ koy wax. Instant maa ngi La Linguère, mais suñu biir kër laa nekk, waaw.
Mais ñëw ci sa biir kër nii, am na différence ak sa atelier wala?
Waaw, am na différence, amul différence. Waaw, bu fekkente ni xam nañ la moom, mën nañ la fekk ba sa biir kër. Waaw, mais bu fekkee xamuñu la tamit, ñi nga xam ne ñoo la xamoon rek, peut-être ñooñu ngay ñëwal, waaw.
Waaw, yow di la wax ni Ibrahima, ndax yow da nga jàng, da nga ñëw rek tëb dugg si ñaw, wala da nga jàng ñaw, wala tey da nga def ni nga xamante ni mooy xale yi nga xam dañuy jëndi wëñ, jëndi li nga xam ne mooy fermeture, wala da nga tëb tëb rek dugg ci?
Waaw, jàng naa ñëw nag. Waaw, presque bi ma gënee nekk xale sax laa ko commencé woon. Ba léegi ma nekk si, waaw, di jug ko daanu, waaw.
Pourquoi pas Ibrahima ubbiwul atelier?
Waaw, ñu ngi si yoon bi. Pour man wàññi boo gis rek si benn lay commencé, waaw.
Waaw, yow lan ngay faral di ñaw? Lan, yëre olof, yëre góor, yëre jigéen, wala lan ngay faral di ñaw?
Waaw, dañuy ñaw ay yére góor, mais li ñuy ñaw yére jigéen moo ëpp. Waaw, li ñuy ñaw ay yére jigéen moo ëpp, waaw.
Man est-ce que mën naa xam yan tissu ngay faral di ñaw yow?
Waaw, tissu yi ñuy ñaw moom peut-être bëri na. Dañuy ñaw ay wax, dañuy ñaw mbasin. Xam nga rek clients yi ñooy indi lu leen neex, cuub ak lépp, ça dépend si ñoom, waaw.
Mais ak sa cliente yi naka ngay demee ak ñoom? Est-ce que dina am problème wala du am problème que wala yow ñi ngay miinanteel ñoo ñëw ci yow, wala ñi nga xamante xamuñu la, dañuy dégg Ibrahima Ibrahima ñëw indi seen ñaw?
Waaw, métier bi tamit nekk na métier boo xamante ni chaque jour ak ki ngay dajal. Waaw, chaque jour ak nit ki ngay dajal. Xam paren saa yi ñu boole la ak nit ku nekk ki ngay dajal, chaque jour ki ngay dajal ak nit ku nekk tamit ak nu mu mel. Léegi yow yaa am nooy demee rek pour mën a liggéey ak ñëpp.
Est-ce que yow métier bi mën nga ci am problème, comme nga réeral ci jàmbur mu fayeeku la, wala yow Ibrahima mos nga am problème boo xamante ne ni daal tàddee nga ñaw jàmbur mu indi la coow wala?
Waaw, loolu paren saa dafa may dal nag, mais comme ma réeral ci si jàmbur mu fayeeku ma moom, mun naa ni amagul daal.
Waa Ibrahima, di la wax ni tey yow la lan ngay ñaw, tey baas, marinière wala lan?
Waaw, mun naa ne dañuy ñëw lépp, parce que client bu ñëwee moom mooy xool li mu bëgg mu imposer la ko. Bu fekkente ne yow mun nga ko defal, waaw, ngeen liggéey si. Waaw, wax bu jiboolee rek, waaw.
Waaw, dama fi seen li nga xamante ni mooy rouge danger, te dégg naa tubaab bi da koo ragal. Ibrahima, ma bëgg laa laaj li nga xamante ni mooy rouge bi, naka nga ko travaillé ba mel nii?
Waaw, lii de taille basse la mun naa ne. Waaw, da am sama benn client bu mu ko andil. Waaw, peut-être sax joxuma modèle, mais nekk nañ si période boo xam ni mun naa ne xaw na xat, doo sax am temps di yàgg si yenn yére yi, mais du tee nga defal leen lu rafet tamit. Waaw, lii taille basse la, trois volants la am, yaa ngi gis. Waaw, manche golf la am. Waaw, pour tàngaay bi, manche bi rëyul nag, manche bu ndaw la rek.
Ma xam nga lu ma jaaxal, maanaam naka ngeen di teglee tay baas bi, lan ngeen ciy def kan ni ngeen tax teglee ko ba mu taxaw noonu, ñu jigéen ñi mën ko sol pour mu taxaw?
Waaw, renfort la rek, dañ siy def, dañ koy renfort ba mu taxaw. Waaw, boo ko solee nga xam ni boo taxawee dinañ xam ni sol nga taille basse. Waaw, parce que léegi taille basse bu ñu si deful renfort sax mun naa ni du dootul tudd taille basse, moom marinière ay yem, waaw.
Waaw Ibrahima, ndax tàng na loxo wala Ibrahima day def xéewal wala?
Waaw, côté boobu moom mun naa ne man peut-être nit client lu mu ñëw rek, prix bu ma fay mun naa ne mun nañ see liggéey. Waaw, parce que instant bii nii nga nekk di jóg ak a daanu, da ngay jàpp si li nga xamante ni moo fi nekk ba keroog ngay am li nga bëgg, waaw.
Waa dégg ngeen li nga xamante ni moom la Ibrahima wax, muy xale boo xam ne dafa am talent, nekk fii nga xamante ni maam mooy La Linguère. Damaa bëggoon a xam modèle bi nga yor, ban modèle la?
Waaw, lii taille basse croisé la mun naa ne, parce que période bi nekk na loo xam ne gars yi dañ ko xewal si tàngaay bi nii.
Waaw, ñoo nekk si tàngaay ndax gars yi dañ ko xewal trop. Nii ñu ngi koy ñaw, mais du tee tamit gars yi ku ko si gis ba bëgg ko rek da ngay ñëw nii ñu defal ma
Xam nga lu ma jaaxal ci modèle bi, ginnaaw gi moo may rey. Tournel ba ginnaaw gi.
Non, lu rafet la moom, fu dëgg Yàlla. Waaw, gis nga taille basse moom, macha Allah, boo ko solee ba
Dama fi gis beneen bu orange, dama fi gis beneen bu orange, yëkkati ko ma xool. Waaw, bii tamit moom ban la?
Waaw, même lii tamit taille basse la. Mun naa ne da ngeen ma bett sax, mais lii moom bu ma ko xamee woon nii, waaw, boo leen ñëwee naa leen présenté bu rafet, waaw.
Mais lii doy na waar de. Bii ban tey baas la ak loxo yi ban loxo la, naka nga ko travaillé?
Waaw, moom tamit dañoo nekk si tàngaay, masse bi masse golf bu ndaw la rek. Waaw, parce que am na ñoo xamante ni duñ bëgg nga defal leen débardeur parce que ay mag la ñuy doon, mais bu boobaa il faut nga defal leen loo xamante ni dina mën a téye yére bi tuuti, waaw.
Lii moom ban tissu la, Ibrahima? Dafa yanj.
Waaw, yëpp ay vax la nag. Waaw, dañ koy ñëw ba mu rafet, renfort ko ba mu taxaw. Waaw, gis nga ba mu fees kay.
Waaw, nee naa leen comme ni ma leen ko waxee rek, Ibrahima ngi nii di xale bi nga xam ne dafa am talent, xale bi nga xamante ni liggéey rek lay def, ciseau damm ci loxo bi. Léegi sama caméraman danga may topp ma xool ki nga xamante ni mooy emprunté ma laaj ko naka la nekkee ak Ibrahima fii nga xamante ni mooy atelier bi.
Taaru Sénégal, taaru Sénégal, teranga la. Taaru Sénégal, teranga ji ne buñ koy fowee.
Waaw, comme ni ma leen ko waxee woon, ñoo ngi fii ki nga xamante ni mooy emprunté, ñu ñëw xool ko moom tamit naka lay liggéey fii. Salaamaaleykum soxna si.
Maaleykum salaam.
Ci loo nekk?
Maa ngi si jàmm.
Naka tey?
Moo ngi nii rek.
Ñoo la fekk ngay ñëw de.
Dëgg la.
Waaw, ñu ñëw fi tey seet ki nga xamante ni mooy sa patron di Ibrahima. Naka nga nekkee ak moom fii?
Ah, wax dëgg Yàlla, patron bu neex a nekkal. Patron bu amul benn problème aussi, tegul dara ay client am lu metti. Même ay emprunté am aussi tegu leen benn coono. Nekkul genre patron yi nga xamante ne dañuy teg seen emprunté yi pression ba événement bu ñëwee duñu xam lu ñuy ñaw. Wax dëgg Yàlla. Parce que man de maa ngi nekk ak moom de, mais aw ma benn problème. Nekk gi ma nekk ak moom, ku neex a nekkal la nag. Wax dëgg Yàlla. Bien que damay jàng de, mais su ma mënulee, ndax looloo tax ñu indi ma fi, looloo tax ma nekk fi aussi. Mais nekk na patron boo xamante ni comprendre na ay emprunté affaire yooyu noonu te sonalu leen benn yoon. Wax dëgg Yàlla. Métier bi nag neex na neexul, mais wax dëgg Yàlla man de maa ngi sant Yàlla bi ma amee patron bu nduróog moom, wax dëgg Yàlla.
Waaw, yow est-ce que mos nga am problème comme sa patron yenn saa yi moo la fi bàyyi, mos nga am problème ak client yi wala?
Non, Yàlla def na côté boobu moom dama siy sant Yàlla bu baax, parce que mënuma damay liggéey ba pare ni mënul am. Des fois day am, des fois nga taseeg ay clients yoo xamante ne nii lu Yàlla xam doy na, mais à chaque fois rek ñun dañuy xam nan la ñuy nekkee ak ñoom ak nan la ñuy waxee ak ñoom ba duñ si wax lenn loo xamante ne nii après dañu ci yóbbu wala dara, mais dinañ xam exact lan la ñuy wax ak yow ba boo demee doo si gis sa bopp wala nga merci.
Naka nga nekkee ak Ibrahima fii? Ndax moom yenn saa yi day tàngal ci sa kaw wala moom di ngeen liggéey ba ci yàgg am coow wala lan la?
Non, mësul am, wax dëgg Yàlla mësul am de.
Naka ngay liggéey fii? Lan ngay ñaw? Dangay ñaw ay tisi, dangay ñaw ñawu góor, dangay ñaw ñawu jigéen wala?
Non, man moom lépp loo xamante ni daa xeetoo si ñaw jigéen man dama koy ñaw, mais ñaw góor bi moom dama ko bàyyeel moom mu gérer ko, ma nekk si ñaw jigéen yi.
Mais yow lan nga faral di ñaw lan?
Ah, comme li jigéen di ñaw rek, tay baas, marinière, robe.
Ak yan tisi ngay ñaw?
Grand mbubu. Ah, tisi bu client bi indi rek ñu ñaw ko.
Nga ñaw ko.
Tisi bu mu indi ñu ñaw ko.
Yow daal mën nga fu ne te wóolu nga sa bopp ka ku indi tisi rek ne la Ngoné lii laa bëgg, di nga ko daggal li nga xamante ne mooy tisi bi mu indi.
Incha Allah, boo ma joxee modèle ma ñawal la modèle bi nga bëgg.
Léegi yow Ngoné, yow kañ nga dugg ci liggéey bi, kañ?
Non, yàgg naa ci, yàgguma ci, parce que instant bi war naa see am 4 ans. Mais ci 4 ans yi dama jàng un an fi ma nekkoon arrangé wu ma, parce que kooku du ñu nangoo wan, parce que man su ma jógee ni damay dem jàngi métier bi pour xam si dara moo tax, mais su ma naree dem di jàngi métier bi te nangu woo maa wan, je préfère ma toog suñu kër. Dama doon dem, patron bi kim ñu doon bàyyeel du ñu nangoo wan, day préféré lu mu dagg rek liggéeyal ko boppam. Ñun bu ñëwee di jàng te nangu woo ñoo wan, kon mën nañoo toog. Léegi man ma obligé arrêté woon naa, mais ma toog un an ñaw ma. Après laa ñëw fii nii, Ibrahima moo gën a yokk sax lu tax man duggaat ci moom, moo gën a yokk ma duggaat ci, wax dëgg Yàlla.
Te réccu ma aussi lu ma ci duggaatee, ndax instant bii nii benn côté noppaliku naa, sonnatuma si ñawal ñaw, dem di fay ñaw wala dara. Lépp lu ma bëgg maa ngi koy ñawal sama bopp.
Ok, waaw, di leen wax ne lépp loo gis ngëm-ngëm la, te ngëm-ngëm moo lay yóbbu fenn fi, te loo gëm rek mu yóbbu la fenn fi. Dégg ngeen Ngoné lu mu wax, un an la jàng, ñëw toog, ñëw fi nga xamante ni mooy Ibrahima, mu jàngal ko, mu ànd ak ngëm-ngëm boobu. Waa léegi dama leen wax ni ñu dem ñu tëj ak Ibrahima, ñu xool moom it. Waaw, li ma leen waxoon léegi rek, li nga xamante ni mooy talent Ibrahima. Ibrahima saa su ne mi ngi ànd ak talent am. Dañoo dugg génn léegi, ñëw fi nga xamante ni, ñëw fekk fi ñaar ñi nga xamante ni ñooy ay clientam. Soxna si, naa def?
Maa ngi fi.
Waaw, tur beeg sant bi?
Man Ndeye laa tudd.
Tey lan nga ñëwoon fii ci Ibrahima?
Benn ñaw lañ doon indi.
Waaw, naka nga gisee Ibrahima?
Ah, baax rek.
Mi ngi lay ñëwal li nga xamante ni moo sedd sax.
Waaw. Ah, baax rek dañ ko xamee moom. Sama xarit lay ñawal.
Waaw, lan nga xam ci Ibrahima? Ah, moom sama cameraman daa mel dégg loola moo tax sa war a ci mbir. Ça va soxna si?
Ça va bien.
Ci loo nekk?
Maa ngi nii.
Yaa am tawfeex?
Sant Yàlla bu baax.
Waaw, tey dañoo ñëw fekk la fi nga xamante ni mooy Ibrahima. Waaw, ñu lay laaj lan nga xam ci Ibrahima?
Ah, Ibrahima moom dafa baax moom, macha Allah, amul benn problème, di dagg ay dagg yu baax di ko jox jaamu Yàlla yi.
Ibrahima day seeral ñawam yi wala Ibrahima yéen ñi nga xamante ni yéen ay client day yombal, wala Ibrahima naka lay nekk ak yéen?
Non, Ibrahima da lay jox prix bi nga xamante ne rek ñëw bi nga indi rek ak prix moom, prix moom amul benn problème.
Te di ci def xéewal tamit?
Ankay, dina si def xéewal moom.
Waaw, comme ni ngeen ko waxee, Ibrahima, man xam laa bëgg xam sa talent lan la, lan jaxaay xale yi Ibrahima, Ibrahima sa talent lan la?
Waaw, métier bi pour man moo mel noonu quoi, parce que nekk na métier boo xamante ni tamit boo si nekkee moom ñëpp dañuy ñëw. Waaw, ñëpp dañuy ñëw parce que nekk na liggéey boo xam ne xam nga rek góor buy liggéey ak ay jigéen fu mu jaar yaa am gën a xam. Waaw, mais sa wërsëg rek ngay lekk ak kum si mën a doon, waaw.
Ibrahima, loolu dëgg la, mais Ibrahima jaxaay bëri nay téer, mais secret bi nekk ci Ibrahima lan la, lan laa bëgg a xam kay?
Dara, pour man secret bi du dara lu dul liggéey rek. Waaw, liggéey la rek, ndaxte maa ngi nii suñu biir kër, sama wërsëg di ma fi fekk. Loolu pour man sant Yàlla la rek, waaw.
Waaw, di leen wax ni nit lépp looy nekk gëm-gëm la, dee ko gëm. Ibrahima fii bëri nay téer, mu ngi ci seen biir kër, macha Allah, xale yi taamu nañ ko. Ibrahima, naka nga gisee seen sañse?
Waaw, seen sañse moom mën naa ne ñu ngi liggéey lu rëy a rëy sax. Waaw, taaru sañse ñu ngi liggéeyal gars yi loo xamante ni ñoom seen jëm bopp sax xamuñu ko, parce que nga nekk di liggéey si benn métier kenn xamu la, ñoom ñu jël la wane la. Loolu moom pour man yéen amuñu seen fay. Waaw, amuñu seen fay, Yàlla moo am seen fay, Yàlla na gën a yaatal seen télé bi, yaa am gën a xam ñëpp di ko seetaan si àdduna, waaw.
Waaw, lan ngay wax ci Actu Banlieue? Wax sama xool sama cameraman yi nga xamante ni ñaawuñu, waa Actu Banlieue ñëw fii nga xamante ni mooy Plan Jaxaay, ñëw seet si la.
Waaw gars yi, dama leen di ñaanal rek, waaw, bu déwénee mu gën a yokku lu kawe seen njortu. Waaw, Yàlla na leen Yàlla yëkkati ba ci kaw, ñëpp di leen seen gars yëpp, waaw.
Waaw, comme ni ma leen ko waxee, ku soxla ki nga ku soxla ñi nga xamante ni ñooy seen taaru sañse, képp koo xamante ni bëgg nga ci li nga xamante ni mooy émission bi nga xamante ni moom lañ defal Ibrahima, ak matière boo mënti yor, muy salon di cosmétique di tailleur jaay tissu, benn bépp matière boo xam ne soxla nga ko, woo ñu ci numéro yi ak ci lépp loo xamante ni yaa ngi ciy yëngu: 77 840 42 60, 77 840 42 60 wala 78 356 14 87, 78 856 14 87. Di leen wax seen taaru sañse ñëpp la, ñëpp la fi nekkal. Képp ku ñu woo ak heure boo ñu mënti woo dinañ jug. Ñu ngi nii tey nekkoon fi nga xamante ni mooy Plan Jaxaay.
Taaru Sénégal,